Ñëpp dem Touba ànd ak Las mi fa xëy. Moom lan la ñëwee? Las yéenekaay la ñuy xëyee mi ngook ñëw ci Touba gi nga xamante ne ji jël nañ ay matuwaay ngir taxaw ci wàllu kaaraange gi jëm ci màggal gi. Yéenekaay bi ne ñu Touba mi ngi bunkerisé wu, maanaam ci gàttal daal mi ngi taxaw ci kaaraangeem, bëggul benn yoon li ñuy dégg ci coowal terrorisme ak ñàkk kaaraange ak saay-saay si am luñ fa mën a def. Abdoulaye Daouda Diallo, ministre intérieur, am ay kàddu yu mu yëkkati, Las yéenekaay xëyee ko. Bokk na ci li mu ne lu toll ci 1000 takk der ak 400 danañ leen fa yóbbu. Loolee nag Abdoulaye Daouda Diallo ne bokkul ak gendarme yi nga xam ne ñoo ngi leen fay xaar. Las moo dikk ci loolu. Populaire xëy ko feelu, moom it dikkee neneen, mu di ñeenti ponk yi nga xam ne fa la ñu fas yéene wékk kaaraange gi ci màggalu ren gi. Ay kàddu yu bawoo ci Serigne Ousmane Mbacké, coordonnateur des commissions du comité d'organisation, moo fa yëkkate ay kàddu. Bokk na ci lim ne Touba ñoom seen xel dal na fa, ndax Serigne Touba mi ko sanc, mi ko samp, kon dana fa def ay ñaan ba dara du fa xew. Leneen it loolu wax na ko mooy wàllu sécurité nit ñi ak seeni mbir, mu ne loolee état bi moo ko amee. Mu ngi it lu aju ci askanu Sénégal, nañu def seen kemtalaay kàttan ba yokku vigilance gi ak wàllu collaboration gi. Moom Serigne Ousmane Mbacké moo wax loolee ci Populaire. La Turbine moom it xëy na dem Touba, àndoon fa ak Khalifa Ababacar Sall, maire bu Dakar. Yéenekaay bi nañu ca Touba la demoon, moom Khalifa Sall demoon fa doon sàkku ji ay ñaan, gisee na ak xalifa bi. Waaye Turbine li mu gis ci demu Khalifa Sall moo di daal dafa wuti woon ñaan yu ko mën a jotale ci caabi palais, maanaam ñaan yu ko mën a def président de la République. Beneen sëriñ ci beneen yéenekaay, Grand Place, kii mooy Serigne Mansour Niass, mooy njiital RP, Rassemblement du Peuple, premier serviteur ni ñu koy waxee ci yéenekaay bi. Muy wax ci wàllu terrorisme, moo nekk ne ca kaw. Moom Serigne bi Niass di xamle ne daal wàllu soufisme moo mën a doon li mën a tax ñu xeex wàllu terrorisme. Leneen loolu it wax na ko ci waa Grand Place, bokk na ci rafetlu dem nga président Macky Sall demoon ca Mali. Moom sax xamal na waa Grand Place ne Mali réew la mu xam ne moom Serigne bi Niass foofee la juddoo, def na fa 10 at, kon xam na réew ma bu baax a baax. En tout cas moom Serigne Mansour Niass bari na lu mu waxtaane ak journaliste yi Grand Place yi. Ñu dem ci La Soleil mi waxtaane budget Sénégal 2016. Yéenekaay bi ne nañu wote nañu ko, mi ngi toll ci 3067 milliards ci suñu xaalis. Le Soleil moo ñu xamal loolee. Beneen yéenekaay bu ci dellu siwaat mu di Walf Fadjri, li mu gis moo di budget Sénégal bi, ki nga xam ne mooy premier ministre bu Sénégal di Mahammed Boun Abdallah Dionne ak njiitu réew mi Macky Sall daanaka ñoo ko ngar daajoo ne lu ëpp ci budget bi ñoom ñoo ko jël. Lu toll ci budget Sénégal am nañ ca ñoom 143 milliards, di 143 milliards. 7 milliards ñii di transitaires yi amal nañ ko trésor. Waa douane ñoo wax loolee, ndax kuréel gémb trésor yi ci Sénégal, yi ci transitaires yi ci Sénégal dañ doon janoo ak taskatu xabaar yi di wax daal ne douane nag ni ñuy liggéeyee dafay kon gën a sooxel seenub liggéey. Loolu kilifay douane ni tontu nañ ci ak milliards yoo xamante ne ji amel nañ leen ko. Milliardaire bi mu di Cheikh Amar, yéenam nekk ci jël kër gi di Suneor. Ñu déggoon Moubarak Lo mu ne moom àndul ci loolee, ndax Cheikh Amar waneegul ci réew mi lu dal am xelam. Kii di Pape Diogay Faye mi amee communication holding Amar moo ko xëy tontu ci Direct Info. Ñu xooli journal bi, Pape Diogay Faye ci Direct Info nee na Moubarak Lo soxor gu sëxin moom moo ko dab, mais amul dara lu mën a defal, mës a defal kon am réewam. Macky Sall la àndaloon, xippi ay gëtam teg ko ci plan Sénégal émergent, yëf yi rëcc ko, muy nekk fu nekk mu toog fa di wax ba Macky Sall tàggoo ak moom ndax tële gu mu tële. Pape, ñu dem ci Enquête xooli fa keneen koy wax jëmee ci réew mi, moo di Mame Mbaye Niang, ministre de la Jeunesse, doon it kàngam ci biir APR. Nee na Macky Sall moo yey mer. Lan la mer? Li nga xamante ne ji Macky koy jébaane di ay responsable yu nekk seen parti bi te duñu défendre parti bi mukk. Mu ne loolee ñun ñoo ko njëkk a jébaane, dañuy seetaan ñuy dundi musiba guddeeg bëccëg, gars yi dañu yàq lu nekk. Sunu lambu ca laa jëm, waxtaane wàllu lambu ji ak Balla Gaye 2 Triple S, mooy doomi Double Less. Démb ñu ngi doon wax naan Luc Nicolaï joxe na avance, Balla Gaye weddi na ko, nee na bàyyam jotul benn avance. Leneen lu mu wax it mooy nee na moom Balla Gaye amul combat, te li fekk préparé wul ba pare à 100%, keneen ku koy seet si da ngay yàq say tànk, mais du la bëreel ndax pareegul. Pap, ñu dem ci L'Observateur, jeexalee ko mbira nga fa moo xamante ne ji tey moom dama koy bàyyi rek ñu xoolandoo ko.
Muy lan?
Ah, jël xoolal, Pap.
Mais mënuma xool li ñu bind kat dafa bëri. Ndeysaan, ñoom ñoo tudd Pape de Mouhamed. Pape nga laaj de, waaye ñoom ñoo tudd Pape.
Ñu tudd Pape.
Te Pape nga laaj de.
Waaw, man moo ma jaaxal nag.
Waaw, man loolu xaw na ma jaaxal.
Yow léegi yow lu la doy, ñu wax ko lu ñu bàyyi?
Ah, man bàyyi ma bàyyi, comme ñoom ñoo tudd Pape.
Yow waxal, yow.
Pape Thioune ak Pape Félix ak Pape Sy.
Yow waxal.
Comme mënuñoo liir, wax ñu.